Kon ñii kii di wax nii daf may fàttali attaque pro Sonko yi ma doon attaqué. Kon ñii ñi ngi si ba léegi. Bay inventé ne balaa may dee mu ne médecin la. Da leen di nax de, du médecin. Balaa may dee mu ne patron de presse la. Amoo sa rajo bu baax. Mais nga senti que kii dala ñee, kii wax nii. Moom lay tontu nii te duma tudd tuddam di ko may promotion. Moom xam na moom lay tontu. Yow danga ma ñee. Yow mi doon wax wax boobu. Tey laa lay tontu te duma tudd sa tur. Yow danga maa ñee. Yow sama étude médicale yi ma def te yow defaloo ko, sa baay dafa ko, sa ndey dafa ko. Moom moo la nakari nii. Ba di dee ndee la may wax mu ne médecin la, du médecin. Sama fréquence yi ma am ba ma koy am, xalaatuloo sa que di nga nekk si ay plateforme digitale u YouTube. Yow danga maa ñee te man duma sa morom. Bàyyi leen di xeex nit. Sooy sotle Sonko, sotle Sonko, am nga ci droit, mais buy sosal Ndella Madior, bu ñee Ndella Madior ba dikka sosal lu ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi te xamu leen kuy Ndella Madior. Xam nga nit ki balaa nga koy xam nga dem këram. Koo xam ne doo wër restaurant yi gis ko Dakar, doo wër boîte de nuit ba gis ko Dakar, koo xam ne du tux, koo xam ne du naan, ah kuy tux kuy naan sa ku ma jege maa ngi reyanteeg yow. Mais ñoom dañuy sos. Moo tax ma ne xamatuma fu dëgg bi di féete.
Ci mbir mi.
Si mbir yi, parce que dañuy wax ku sa la si gën a mën a wax. Xamal ne dañ koy defar ay fiche di ko koy envoyé, muy ratatatati di rëy làmmiñ di su yokk. Di nga gis mu ne ndeyam cagala. Mais loolu sénégalais dina wax loolu. Diw tudd tur ndeyam cagala.
Ci ñuy def live yi quoi souvent.
Si ñuy def live yi dañuy def dañuy déraper. Dañuy déraper parce que avec l'euphorie du live. Ñu ne leen yow la, yow la, yow la, yow la, dañoo dof ñoom ñëpp. Si ay vues ñu dañoo live ba live sàpp ñu. Ñoom ñooy doog a dugg si live yi.
D'accord, mais.
Ñoom ñooy doog a dugg si live yi. Di wax une partie de vérité à travers des fiches yu ñu leen di envoyé, di si boole nag di sos. Gis nga bi ñu si boolee sos si la yëpp yàqu.
Si la live yàqu.
Kenn xamatul ku am vérité. C'est pas parce que yaa ngi am par exemple 2000 vues wala 1000 et quelques vues, 3000 vues que li ngay wax yëpp dëgg la. Gars yi dañu lay observer parce que spectacle la. Les lives sont devenus des spectacles. Euphorisant ba ki kay def yow drogue la, affaire bi drogue lay nekk si yow.
Boo
nga foog ne yow te du yow a.
D'accord, mais dañu gis Adji Sarr di fecc. Jékki-jékki ñu gis mu sol benn sorte di fecc ak problème yi audio yeeg yëpp, nit ñi ni voilà day ñaawal sénégalais yi ak 14 morts yeeg yooyu. Noo gisee feccam yi?
Mais ku mu neex fecc. Am na droit fecc, man damay fecc, ñeneen ñi ngi fecc.
Ah mais dossier bi fi mu toll.
C'est une expression corporelle. Pour se défouler, pour enlever le stress, tu mets de la bonne musique. Man des fois ma déggee bonne musique, je danse. Tu ne ça veut pas dire que voilà quoi, que je sabote quoi. Donc elle danse parce qu'elle a envie de danser, laissons-la danser, quel est le problème? Et puis il y a pas que Adji Sarr quand même, la seule femme au Sénégal.
Waaw, mais dafay tuumaal benn kilifa ni daf ko violé, situation bi toll fii nii, ñenn ñi jàpp ni c'est pas le bon moment en fait di fecc di mel na kuy ñaawal sénégalais, ñenn ñi gisee ko noonu.
Bon, man daal, man moom daal vraiment cette affaire là daal vraiment dama siy bëgg a sa prononcer bu bëri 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 parce que dafa mujjee soof. Léegi nag dañ ko kiiwaat, dañ ko dekkilaat, gën ko mariner, def si poobar ak kaani ak lépp.
Ak mutaat.
Si bi si ak mu lépp lañ si def kay. Suñ ko bëggee nag bi nga si boolee mélangé ko sos nag. Si la ma affaire bi soof, ma xam ne ñu si bëri si ñoom ñëpp ay fenkat lañu. Ndax deux camps yi dafa ñaari camps yëpp am na ay fenkat. Dama si tudd benn tur, mais ku si nekk di nga reconnaître sa bopp te xam nga yow li ngay wax da ngay fen fen pour manipuler conscience yi. Pour ñu ne diwa am dëgg. Camp du pouvoir dina sos pour gars yi ne ñun ñoo am dëgg. Camp de Sonko tamit dinañ sos pour ne Adji Sarr fenkat la. Foofu la ñu toll léegi nag, xeex bi mu nekk dans des plateformes digitales. Ku gën a mën a spectacle, gars yi ànd ak yow, ku lewetle ñu ne la yow neexlewuloo. Ah loolu daal la ñu fiy fekk te loolu vraiment il faut bannir ça quoi.
Il faut bannir ça. Fen moo baaxul. Moi, j'ai été éduquée dans la clarté et jub ak fen. Baa dina tukki du ma fen. Xanaa li mu ngi jaral ay nekk di fen, di sosal nit, wax jàkkaarloog ay milliers de Sénégalais nga xam ne li ngay wax nii.
Nga ne diw yaayam nangam la ak yooyu.
Mais comment peut-on dire yenn paroles yi? Tëdd du jàkkaarloog Sénégalais di ne diw yaayam lii la woon, diw lii la, dafa bëgg góor te musuloo ko gis ak góor bi ngay wax. Par exemple, man su ñu ne Ndella Madior way kooku góor rek la bëgg, way góor la bëgg, mu ne xoolal li nga leen di nettali, ban góor? Mu génne leen photo. Ndella Madior da nga bëgg góor, ban góor? Dañ koy compter de. Mais du nekk lim limu vingtaine ak et cetera, di wax rek, di wax rek, di wax. Li fi xew si léegi daal, dañuy fay ay nit pour ñuy yàq nit, parce que Sénégalais yi dafa bëgg spectacle, dañuy seetaan. Donc si biir seetaan bi ñuy waxaale nag, di wax yu ay fen, ay sos. Et ça, c'est pas bon, c'est ça qu'il faut arrêter. Sénégal bi kenn xàmmeetu ko. Ñi nga xam ne amatuñu woon, amuñu woon droit à la parole, ñoo aakimoo réseaux sociaux actuellement. Fees fa dell nag, suñuy ŋaangee rek nga xam fi ñu jóge. Ñàkk yar, ñàkk ormal jigéen, balaa may dee ñuy wax jigéen caga. Man loolu vraiment du ma ne daf ma métti, dama ne dafa salte, dafa seexlu. Te loolu ki koy wax sa war ngaa wax ba tiit. War nga wax tiit diw yow sa yaay caga la woon. Mais xam nga kuy wax ñooy ban éducation nga recevoir. Loolu du ndam.
Waaw, rafetul.
Loolu dafa rafetul. Loolu kenn du ko bàkkoo. Ku ko bàkkoo, tu as perdu la tête. Parce que man damay ne jàkk di leen di seetaan, jàkk di leen di seetaan. Mais tu vois la folie. C'est des folies passagères yuy nekk si ñoom, parce que yaa ñu ngi xool di yëndu vie ndax mu ngi yokk wala mu ngi wàññi. Suñuy live di live live, ñu xool, ñu xool, ñu xool yii mi ngi gën a yéeg, ñu gën a jàmm, gën a waxaat, ah, gën a saaga. Su wàccee ñu ne yu xaaral ñu bii baaxul.
Système bi daal
bii baaxul, xaaral bii moo baax. Commencé déglu leen, jàmm la. Kooku c'est Mollah qui dit ça. Mollah fait du spectacle.
Nga ne nuy def, nga ne nuy def, nuy def.
Les bons les wuy gay leen déglu, oui, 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 parce que c'est un spectacle.
Micro bi nga
Les Sénégalais adorent ça. Waaw.
Mollah la.
Léegi da ngay def nii, wax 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 ba liir mu nga gis mi ngi liir de, mi ngi liir ndeysaan, day liir parce que mënu nekk na daal di gis lépp lu xew fi. Dañ koy jottali. Moo tax entourage du président dafa bëri ay traître. L'entourage du président dafa bëri ay traître. L'entourage, oh là là, gars yi dañuy trahir. Rapport yi fan lay jóge lu dul si su ne Macky Sall li nga ndekkee tey wala li nga añee tey xam naa ko, li nga def démb xam naa ko. Xam nga même Ousmane Sonko da koy wax, li nga reeree démb sax xam naa ko. Kon y a tellement de traîtres au Sénégal. Lii ñaaw na daal.
D'accord. Mais comme ñun kontaan nañ ci waxtaan bi, xam naa on aura certainement le temps ñëwaat waxtaan loo xamante ni politique la ak mbiri 2024 beeg yooyu ndax.
Man xam nga wax ji lan laa see wax.
Waaw.
Biñ ma attaqué man, ba ne Ndella Madior ko bon la, si la ñuy daanu ñoom ñëpp. Amatuñu dara li ñu mën a wax ba mu saf ma. Moo tax mënuma prononcer si affaire Adji Sarr parce que ay fenkat lay gis. Waaw, ay fenkat ñuy inventé. Comme Aline Sow, dégg naa ko. Bu mu nee bi nga ma tuddalee que bokk naa suñu ànd ak Adji Sarr, si laa xam ne ñeey fenkat lañ.
Waaw, xam
C'est des mensonges. Dañuy manipuler pour yàq nit. Di nga seen nit nga ne xaar kii dama koy yàq, nga sosol ko. Looloo xew léegi Sénégal, c'est dommage, c'est ce qu'il faut arrêter.
Quand même.
Su ñu demee ba gëm la. Mu gëm la, ma gis benn wax, dootuma la déglu.
Dootuma la déglu.
Wala su ma lay déglu, accidentellement laa lay déglu. Voilà, nga xam ne c'est des show rek pour wéttali nit à partir de 20 heures. C'est terrible, hein, c'est terrible, c'est terrible, c'est terrible. Il y a que le juge actuellement moo mun a xam ndax day dem ba procès ou pas.
Xam Diallo.
Soo déggee Adji Sarr bi di waxee nii, c'est vraiment en contradiction avec vraiment lu kii di wane. Audio yu mujj yi laa. Waaw, te kii di wax dafa bëgg a dem ba procès. Kii di wax dafa bëgg a dem ba si procès. Léegi peut-être que am na élément yoo xam ne Lu mu téye loo xam ne su koy génne rek.
Am na lu mu téye daal. D'accord.
Partie adverse bi daanu.
Nañu yoon yàgg yàgg bawul dara wala fa koy wax. Mais kontaan nañu ci émission bi.
Voilà.
Kontaan nañu ci retrouvaille
bi. Waaw. Loolu amul problème. Donc li tax ngeen ñëw tey daal moo doon suñu jondo yi nekk, jondo yi nekk fële.
Jondo ngeen
Ay jondo la ñuy de. Yow tamit, ko Ku mënul, ku amul élégance. Jondoo nga.
Quand même.
Jondoo seer yi. Seer ak jondoo mooy tuutal jigéen. Ku beew te ñàkkoon démb beew, xamuloo luy almadi. Mu jëndee cëpp almadi, moom mooy tuutal jigéen. Ñun dañoo restaurant ba restaurant sàppi ñu. Waaw. Ñu yëgal leen loolu nag, dañoo restaurant ba restaurant sàppi, mais Ngor timis mu tudd Ngor lëndëm ak Ngor zeng. Man noonu laa ko tuddee ba fa kenn dem.
Déedéet, bu fa kenn dem. Sama yaay nee na bu fa kenn dem.
Zéro client.
Mais ñu moom
Xaw ma ñan ñoo ko moom de, waaye di ñëw jël recette. Xam naa weekend bi ñu ngi séntu.
Liggéey buñ sax jigéen buñ ko déglu.
Bu fa kenn dugg.
Dama ragal bu vidéo bi.
Tétanos rek nga fay jëlee ndax zeng partout.
Dama ragal vidéo bi duggee réew mi.
Toilette yi sa baaxuñu. Douchette yi baaxul, waa toilette yi sa baaxul.
Tëjal, tëjal, damay bañ nga Waaw, tëjal, tëjal, kontaan nañ.
Toilette yi sa baaxul. Waa na defal toilette am yow.
Waaw, kontaan nañ, tëjal. Tëjal, ah. Tëj nga nii.
Bëgguloo ma waxaat beneen fi défaut yu ma fa gis.
Maa la ko ñaan, loolu ko ñaan.
Défaut yooyu la gars yi joxe licence yi nga ñëw tëj foofu waay.
Code la, xabaar bu la.
Baaxul de.
Baaxul seen. Baax nga fi mu seen code la. En tout cas, ça a été un plaisir de vous servir. Gis ngeen tey suñu yaay booy Ndella Madior Diouf, moom la ñu seet si woon tey, les minutes de Ndella Madior. Xam ngeen ni chaque 15 jours dañ ko doon faral di def, mu xawoon a jàpp rek, mais tey gis nga dañ kontaan trop. Ah, donc gis ngeen indi na ay leeral ci mbir mi. Xam naa nag di ngeen si am seen appréciation, mais en tout cas lu si mënti am rek, ay jigéen ay ñoo xamante ni dañ leen a naw, respecté leen ci réew mi, macha Allah, kenn musu leen dégg si dara lu ñàkk fayda quand même. Lépp lu mu munti woon doon, mënoon nañ leen bàyyi ñu def seen émission ba pare. Au delà de ça, solidarité bi ñu war a am suñu diggante ak waa Leral TV, ndax suñuy partenaire lañ également, ak suñu jigéen bi nga xamante ni moom moo organisé woon débat bi. Donc mënoon nañ bàyyi quand même ba mu jeex, mu rafet, ñu daal di koy kii, mais dagg émission te tàggu nañ la ba nga nangu loolu moom c'est un peu compliqué, rawatina ay jigéen yu toog. Heureusement ba nekk ñu si weeru mars, naa bu doon ci weeru mars lañ nekk moom àddina moo yëngu. Kontaan nañ. Mu nekkoon Bachir sama xarit, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf, merci.
Les minutes de Ndella Madior, les minutes de Ndella Madior, waaw, di émission bu bees tax fii ci Sans Limites TV. Ñaari ay bés su nekk ñu dalal Ndella Madior Diouf, mu analyser ñu, jàngatal ñu bu baax a baax actualité bi. La réponse, l'analyse sur l'actualité tous les 15 jours avec Ndella Madior Diouf, Sans Limites TV. C'est une histoire de famille, c'est une histoire de famille.